طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع، وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد، فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد، ومن رام دري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمصاع بخيف ومشعر، ضياء رسول الله للطرف يلمع. بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي بي أتمتع. محمد عبد الله أحمد عاقبا، بحب الإمام الهاشمي أتشبع. عليك أمين الله ناصر حامدا، بشير نذير ماحي الكفر يرفع. مكي ويا مأمون حبي ومركزي، فما في سوى هذه البرية أتمع.
Sans Limites TV, votre site d'information. Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, amaat mbégte lool àndaat ak yéen. Ndax rek tiis nag la ñu daal di yeewoo ci koñ bile di Dieuppeul Derklé, ginnaaw génn àdduna kii di Seydina Ababacar Khalifa Lo. Moom nag moo daal di génn àdduna. Ki ko faat nag di kenn ku dul El Hadji Fallou Mbacké, nekk taaw ci ki nga xam ne moom mooy la défunte Aïda Ndiaye Badalo. Aïda Ndiaye Badalo mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, ñëpp ràññee nañ ko. Moom taawam bi la nag moo daal di faat ki nga xam ne moom mooy Seydina Ababacar Khalifa Lo, tolloon ci 26 at. Moom nag, d'après témoignage yi nga xam ne am nañ ko ci koñ bi, moom nit ku baax la woon, nit ku digne, Nit koo xam ne ñëpp la respecté woon, daawul sax siggi xool nit. Moom Seydina Ababacar Khalifa Lo seqoon ak ñëpp jàmm. Bu ñëwee ci kon bi, loolu la ñuy wax ci ki nga xam ne moom mooy Seydina Ababacar Khalifa Lo. Nekkoon itam ku jullite, nekkoon ku fonk ay mbokkam, bëggoon lool itam ki nga xam ne moom mooy sëriñam di Serigne Babacar Sy. Moom Seydina Ababacar Khalifa Lo kon nag mu ngi toll ci 26 at moom la ñu faat. Ki ko faat nag di El Hadji Fallou Mbacké. Xëy nag démb ci guddi la, moom mi nga xam ne moom mooy El Hadji Fallou Mbacké moo daal di faat ki nga xam ne moom mooy Seydina Ababacar Khalifa Lo, ginnaaw ab jàppante bu yàggul bi nga xam ne am na ci kër gi. Moom mi nga xam ne moom mooy El Hadji Fallou Mbacké, jarbaatam bi da koo sonaloon lool lool sax nag ci jàppante bi. Loolu tax mu daal dugg ci biir, daal di jël li nga xam ne moom mooy daal di benn paaka, daal di ko jam ki nga xam ne moom mooy Seydina Ababacar Khalifa Lo, mu daal di génn àdduna ci saasi. Ñi nga xam ne nag moom mooy waa koñ bi, ba ñu yëgee mbir mi, ñoom ñëpp dañoo fëx ngir dugg ci ki nga xam ne moom mooy kër gi pour jël bakkanu ki nga xam ne moom mooy nijaayam bi di El Hadji Fallou Mbacké. Waaye moom itam dafa daal di gaaw rek daal di dem foofee nga xam ne moom mooy ca commissariat bu Jëppal ngir rek rawale boppam. Waaye bu ko fi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa koñ bi buñ ko fi fekkoon, d'après li nga xam ne wax nañ ko, dañuy daal di jël li nga xam ne moom mooy bakkanam bile. Moom El Hadji Fallou Mbacké nag, bañ ko yóbboo fi nga xam ne moom mooy ca kanam ki nga xam ne moom mooy àttekat bi di chef de brigade bi, moom nag nee na ki nga xam ne moom mooy jarbaatam bi ne moom moo njëkk génn paaka ngir faagaagal ko. Moom nag loolu la wax, waaye moom d'après bi ñu ko dégluwaatee te lañ ko daal di yóbbu fi nga xam ne moom mooy ca chambre criminelle. Moom El Hadji Fallou Mbacké, fàttaliwaat, moom moo faat jarbaatam bile di ki nga xam ne moom mooy Seydina Ababacar Khalifa Lo, tolloon ci 26 at. Yëfi nag bi ñuy xëy fii ci Dieuppeul Derklé, mu nekk mbir mu doy waar, mbir moo xam ne waa Jëppal gi yëpp bañ ko déggee dañoo jaaxle lool, ndax nag ñoom ñëpp ki leen njaboote du kenn nag ku dul Aïda Ndiaye Badalo, nekkoon nit koo xam ne te ñëpp ràññee nañ ko ci social, nekkoon nit koo xam ne te ñëpp xamoon nañ ko ci à travers li mu doon def. Moom itam Yàlla suñu borom daal di ko yóbbu. Moom Aïda Ndiaye Badalo mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ak njabootam nag, ñoom ñoo doon jàppante ba kenn ki daal di fàtt jarbaatam bile tolloon ci 26 at, doon wéyee ci turu ki nga xam ne moom mooy Seydina Ababacar Khalifa Lo. Mu nekk mbir moo xam ne itam dañ ko seetlu lool ci réew mi, ndax ginnaaw accident yi nga xam ne doon nañ ko wax, lakk yi nga xam ne am na démb ci guddi rek, li nga xam ne xew na foofee nga xam ne moom mooy ca marché Dior, ay marchand ambulant doon jànkonte, doon jàmmarloog, ce que je voulais dire, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers yi, jàmmarloo bu yàgg. Buñ ci wisutoon ndox bu sedd lu bari dana fa am démb ci guddi. Tey ñu yeewoo li nga xam ne moom mooy meurtre fii ci diwaanu Jëppal, ñu sensibiliser waat rek nit ñi, ñu bàyyi xel bu baax a baax, wax leen rek li nga xam ne moom mooy ñu bàyyi coow li, ndax benn coow rek mën na jur musiba boo xam ne ni doo xam exactement fan lay mujjee. Ndax ku waxoon ne tey ki nga xam ne moom mooy El Hadji Fallou Mbacké, nekk nijaay ci ki nga xam ne mooy Seydina Ababacar Khalifa Lo, dina dem ba fàtt jarbaatam bi dina ko weddi. Waaye nag coow rek moo leen boole ci kër gi nga xam ne fii la ñu taxaw, fii lañ dëkk ñoom ñaar ñëpp. Fàttaliwaat, moom Khalifa sax da daan ñëw di fo ci koñ bi, d'après Saliou bi nga xam ne moom moo ko yar. Nee na démb ci guddi rek Khalifa ñëw na fii doon dajeeg ñi nga xam ne ñoom la fekk, ku nekk mu yëkkati 5000 francs jox la, ba yëkkati ay kàddu mel ni ne moom itam da doon tàggoo, d'après kàddu yi nga xam ne Saliou yëkkati na ko. Mu nekkoon nit ku baax, nekkoon nit koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko, nekkoon nit ku social, nit koo xam ne itam daawul siggi xool nit, d'après maire yi nga xam ne ñoom la ñu fekk itam fi nga xam ne moom mooy ci Dieuppeul Derklé. Ñu yëkkati ay kàddu yu baax, kàddu yoo xam ne témoignage yu doy waar, yu neex a dégg itam, teg ko ci ki nga xam ne moom mooy ci kaw Seydina Ababacar Khalifa Lo bi nga xam ne mooy wujji boromam, toll ci 26 at, nekk xale bu ndaw, ay mbokkam, ay xaritam, ay am di jàmmam nekk ci kon bi, ñoom ñëpp ñu ngi jooy naan ñàkk nañ ki nga xam ne nag moom mooy seen waa jile di Seydina Ababacar Khalifa Lo. Li ñuy fàttaliwaat rek moom mooy ki ko faat nag du kenn ku dul El Hadji Fallou Mbacké, nekk taaw ci ki nga xam ne moom mooy Aïda Ndiaye Badalo, tolloon ci 26 at, moom moo faat ki nga xam ne moom mooy jarbaatam bile di Seydina Ababacar Khalifa Lo. Ginnaaw jàppante bu ndaw, kii di jarbaat bi daal di sonal ki nga xam ne moom mooy nijaay ji. Nijaay ji dugg ci biir fi nga xam ne mooy néeg bi, jël paaka daal di ko jam, deret ji daal di tasaaroo fi nga xam ne moom mooy ci biir kër gi. Nit ñi nag bañ ko yëgee, ñoom ñëpp ñu daal di fëx pour dugg ci fi nga xam ne mooy kër gi pour jël bakkanu ki nga xam ne moom mooy El Hadji Fallou Mbacké. Moom itam mu daal di daw rek dem fa la nga xam ne moom mooy ci commissariat bu Jëppal ngir sauver boppam. Moom nag, d'après li nga xam ne wax na ko enquêteurs yi, moom mooy moom jarbaat bi da ko bëggoon a jam paaka. Ci loolu itam daal di jël paaka bi daal di ko jam moom li nga xam ne moom mooy El Hadji Fallou Mbacké, nekk taaw ci ki nga xam ne moom mooy Aïda Ndiaye Badalo. Mbokk yi, mbir yaa ngi noonu, Nag la ñu daal di yeewoo fi nga xam ne moom moo ci Dieuppeul Derklé, mu nekk mbir mu doy waar, mbir moo xam ne itam Sénégal yëpp ñu ngi koy ñaawlu, mbir moo xam ne itam ku ko dégg itam loxo dina daj gémmiñ ci génn àdduna ki nga xam ne moom mooy Seydina Ababacar Khalifa Lo, nekk itam sët ci ki nga xam ne moom mooy Aïda Ndiaye Badalo. Ki ko faat nag di El Hadji Fallou Mbacké, nekk taaw ci ki nga xam ne moom mooy Aïda Ndiaye Badalo. Ñu koy ñaanal rek moom Seydina Ababacar Khalifa Lo, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna, jéggal ko ay bàkkaaram, li mu fi bàyyi mu bëreeg mu neew, Yàlla kattanal te teg loxo. Ndax gis nañ fi yaayam sànq rek, waaye pour ñu dékk ko micro c'est tout un problème. Ma ngay jooy ak i mbokkam ak ñi nga xam ne itam ànd na ak ñoom daal di ñëw fi nga xam ne moom mooy fii mbir yi amee. Mbir yi nag ñu ngi xëy fii ci diwaanu Jëppal. Sans Limites TV, votre site d'information, noonu fi nga xam ne moo ci Jëppal ngir indil leen ci ay leeral lépp li nga xam ne xew na fi nga xam ne moom moo ci Jëppal ci génn àdduna ki nga xam ne mooy Seydina Ababacar Khalifa Lo, tolloon ci 26 at. Ñu koy ñaanal rek Yàlla yërëm ko te xaaree ko aljanna, jéggal ko ay bakkaaram. Ñaanal itam ki nga xam ne moom mooy seen maam jile di Aïda Ndiaye Badalo mi nga xam ne moo leen njaboote, Yàlla yërëm ko te xaaree ko aljanna, moom itam jéggal ko ay bakkaaram. Ki nga xam ne itam moo nekk ci ay tolof tolof ci guddi gi ñu nekk di El Hadji Fallou Mbacké, nekk taw ci ki nga xam ne moom mooy Aïda Ndiaye Badalo, moom itam ñu ngi koy ñaanal ci tolof tolof yi nga xam ne moom la nekk itam, Yàlla gaaw cee génn, ndax mbir la moo xam ne di seytaane moo dugg seen biir, d'après ni ko Saliou waxee, ndax dañ daan dugg ci biir, daan kaf, daan reetaan, sequl ak jàmm ñëpp. Moom mi nga xam ne moom mooy El Hadji Fallou Mbacké, tey lii am mu nekk nag mbir mu doy waar. Ñu koy ñaanal rek ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekkee, Yàlla gën koo saafara. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information.